Bismillah. Macky Sall day woote na de. Le Soleil yéene kaay ne président Macky Sall day ginnaaw système yi nga xam ne doon na ko def ci hôpital yi, waaw, nee na maa ngi woo askanu Sénégal gépp ngir ñu dem kon ñaxu ji vacciné wu. Waaw, sursaane taabal jëmbaa tool ya rek, ñaxu ji wala barsax maar di taali, ñaxu ji rek wala dee. Bu ñu sukkandikoo ci bilan bi nga xam ne day moo taxaw ni lée 14 doomu aadama ñoo dee ni ki kon démb laa la wax. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la mbas mi fi duggee ak léegi 1300 ci ay doomu aadama dee nañu, 59 day ña nga sowe taas diggante dund ak dee. Waaw, yéeni kaa gi ne heure bee garaaw benn xeetu garaaw goo xam ne day looloo tax ba président Macky Sall, waaw, ni ki démb nag dem na ca hôpital Dalal Jàmm gëla ca Guédiawaye, ca Grand Yoff, ca Fann ak ca hôpital principal bu Ndakaaru. Vox Populi ne Macky Sall kay joxe na nag avertissement yu mujj yi, parce que président Macky Sall nee na yow ci jamono yoo xam ne day doomu jàngoro ji, waaw, ma ngay gën di law, bu continuer ni lée hôpital yi kon dootuñ mën ci dara de maar di taali ane déet déet, loolu amul, parce que man waxtaan naa ak directeur police, porte-parole gouvernement, ba ci ministre Matar Ba, gouverneur, waaye amu ci kenn koo xam ne nee na ma combat bi Balla Gaye Bombardier dañ koy annulé, amul. Dem naa ca football ba, l'info yéene kaay ne Madi Touré ak Augustin Senghor day ñi ngi continuer seen campagne ba ba léegi ni lée. Maître Abdali Gueye ci Direct News, waaw, nee na gis nga waxtaan ba juboo, consensus boobee ñuy wax ci fédération sénégalaise bu football, consensus naafeq la. Laas fédération sénégalaise bu football boobee, est-ce que riir mi waa dëkk bi àndal ne Augustin Senghor du fi def quatrième mandat, est-ce que du tax gars yi dellu ginnaaw? Tribune sox ne kon de yéen xamoo leen kon liggéey ci riir Augustin Senghor ke ni mbir mi demee nii amaat na quatrième mandat ca Yàlla. Yow gagné woo coupe, defoo résultat, amoo stade bu baax, football bi tey la gën a bon, nga naan quatrième mandat. Waaye nag ak lu la gars yi jiital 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 jiital, jàppal ne waa réew mi d'accorduñ ci de. Te du tax tamit ñu fàtte pétrole bi, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo. Bismillah, doomu aadama yi dee ca corona ba day mujj naa bëri. Bu ñu sukkandikoo ca gouvernement bi lée, ubbil tribune yéene kaay ne ñu diggante wàllaate gi lee ak dee, waaw, dama ne la musiba mbaaba kuma ñiy dee kon bari na lool, lu tolloog 2443 ci ay cas ak 25 doomu aadama ñoo dee ci ñetti fan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Laas ne ñaari fan yi kay 17 doomu aadama ñoo faatu laa la wax ca corona ga. Waaw, Covid jooje ma ngay taxa-taxatee askan wa de. Docteur Alioune Badara Ly, directeur COUS ci réew mi quotidien, waaw, nee na situation bi nga xam ne kon moom la ñuy dund ni lée critique na lool. Libération yi ne kaay ne Sénégal day 10 811 cas. Source aané 17 doomu aadama ñoo faatu laa la wax. Allahu akbar, ëpp na ko ci ñaari fan. Waaw, te 51 ci ay doomu aadama ña nga sowe taas diggante dund ak dee. Ay man kee su néew ya bari na. Yéene kaay daaw de càmmi ne Abdoulaye Diouf Sarr day, waaw, daal dinay weddi ba nuppi xam le ne lu tolloo 100 000 ci mètre cube ci ay oxygène day ngelaw lii ñuy nooy sowe taas te mën nañoo.
Su fekkee mën nañoo liggéey, ñu liggéey. Suñu mënta liggéey, ñu jug dem suñu yoon quoi, te kenn du werante, kenn du xuloo.
Samay sart jërtu guddal.
Acca, ñu ngi lay déglu.
Li ma leen di xamal daal mooy di ne leen article 1 moo di ne bu ma la joxee tablette yi nen, même bu dee 100 tablette it, benn nen bu ca toj sab salaire na tipp.
Waaw. Non, mais man mobilette laa yor, xam nga.
Ma ni yoral sario sama fu.
Ah non, waxuma sax mobilette noonu. Xam nga man na mën naa dox ba jàgg pakastalu.
Ma ni fakkastalu mën naa am, mën naa bañ a am ca boo moytoo doj yalay fakkastal ma ëkk yalay fakkastal.
Waaw, de du ma bàyyi monsieur.
Non, d'accord.
Ibrahima, bu mu wax ak man de, su man sama soxla laay wax. Waaw, bu fekkente ni tàngaay wi da ngaa yor ganaar di wër di jaay ba mu faatu yàllaaw ci say loxo.
Ma dóor la bal nu robi la yàllaaw.
Gars yi banaa waay. Non, man moom banaa.
Da ngay bàyyi.
Non, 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 non.
Yoo xam ni buur da koy tëj. Mary Teuw Niane ci tribune yéene kaay, waaw, nee na boole ca màggal Touba gee ak gàmmu ga dañ leen a war a annuler. Eh la dama ne màggal Touba gee gàmmu gi dañ koo war a annuler, warul am ren. Du samay kàddu, Mary Teuw Niane ne te damaa jàpp ne nag gis nga loolee daar daar léegi nii lañ ko war a waxtaanee daa la wax ak xalif généraux yi, parce que xalif généraux yi tamit ay citoyens dong lañ de. Du samay kàddu de, Mary Teuw Niane mooy wax. Source aané Mary Teuw Niane ak ñooñee nga xam ne ñi nga xam le ne màggal Touba gi dañ koo war a dindi, annuler ko, warul am ren. Waaw, yekk nañ leen lu mel ni xamee de, parce que Serigne Abdoulaye Gaïndé Fatma moo ne ca comité d'organisation ba de. Waaw, nee na xalif général murid Serigne Mountakha xaarul ndigal lu jóge ci kenn laa la wax. Serigne Mountakha da di kilifa responsable la, buñ ca tolloo dana jël dogal boo xam ne loolee mooy gën. Waaw kay waay, Sëñ Abdou yemu ca, parce que Gaïndé Fatma nee na ay ñoom Mary Teuw Niane ak ñii bi Serigne Mountakha nee na kaay ne réseau bi nga xam ne dañuy jaay seen bopp day ci internet bi, waaw, Daaneel na leen de nit ñi xiif. Tribune yéene kaay ne république boo xam ne day dañoo xiif, beneen ba ca des di ca profito diggante avion buy jar kon 60 milliards, mesure corona yi lée ak relance économique cay Macky. Le témoin yéene kaay ne pourtant de gis nga ci 2020 bii rek, waaw, 16,2 tonnes togg nañ koy Sénégal gi lée te sénégalais gisuñ seen bopp ci or. Maa la ko wax, dem naa ca làmb ja. Mamadou Ali Ndiaye expert la de en sport de combat ci suñu làmb, waaw, nee na Balla Gaye 2 140 kilos lay peese. Tarkalla tarkalla tarkalla, te mën naa dóor Bombardier, Bombardier daanu. Su Bombardier mu ñàkkee sens, dama ne la Balla Gaye du koy dóor mu daanu. Ndaw combat bu nar a tar. Waaye combat boobee dee ak lu mu tar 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 moon Mamadou Ali Ndiaye yoo, Balla Gaye yoo, Aziz Ndiaye yoo, Bombardier yoo, nañ xam ne ci pétrole bi lañ bokk de. Waaw, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.